Danañ la ko jox en détail, position bi Sayyidatuna Aïcha amoon. Loolu tax na ba bi ñëwee ne ko rey nañu Seydina Ousmane, au début daf ci kontaanoon bay wax sax ay bayit ci kontaan gi mu kontaan ci rey gi ñu rey Seydina Ousmane. Alors mu demandé ne kan la ñu fal. Pour moom dafa bëggoon xilaafa gi dellu siwaat ci famille. Xam nga, je vous ai dit tout de suite que y a trois, y a quatre familles yoo xamante ne il faut nga comprendre ko pour mën a comprendre conflit yi dox: Banu Hashim, Banu Abdu Shams, Banu Adi, Banu Taym. Nee naa la Banu Hashim mooy Seydina Ali ginnaaw yonent bi ak Seydina Abbas ak ñoom Abdullah ibn Abbas. Tegee leen de côté, nga def un. Deuxième, nga ne Banu Taym, Seydina Babacar ak Seydatuna Aïcha ak Talxatu ak ñeneen ñi ci bokk. Mais les trois figures emblématiques mooy Seydina Babacar, Seydatuna Aïcha ak Talxatu, Seydina Talxatu ibn Ubaydillah. Léegi Banu Adi, figure emblématique bi mooy Seydina Omar. Alors Banu Abdi Shams, seen figure emblématique yi Abu Sufyan, Seydina Ousmane, Muawiya ak ñeneen ñu ci des, ñoom Khalid ibnu Saïd ibnu al-As ak ñoom Marwan ibnu al-Hakam ak ñoom al-Hakam ibnu Abil As ak ñooñu ak soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëru Muawiya bi, Ummu Habiba. Alors Sayyidatuna Aïcha dafa bëggoon bu ñu reyee Seydina Ousmane, xilaafa gi delluwaat ci fameem, ci Banu Adi, maanaam Talhatu ibnu Ubaydillah, Seydina Talha nekk xalif. Malheureusement li mu bëggoon amul, ba nga xamante ne ni waa ji ñëwoon ne ko rey nañ Seydina Ousmane, mu kontaan. Bi mu ko ne kan la ñu jox xilaafa gi, mu ne ko ginnaaw gi daal gars yi dañoo décidé jox xilaafa gi Seydina Ali. Sur le champ et sur l'instant, Sayyidatuna Aïcha changé discours complètement, daal di ne non, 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 Seydina Ousmane dañ koo tooñ, dañ koo rey ci tooñ, il faut ñu fayul ko, il faut ñu def revanche, nangam ak nangam. Waa ji daal di yéemu ba jàng ay bayt: fa min kil bidaa wa min kil xiyar. Bu ngeen delloo ci téere taarix yi, di ngeen ci fekk bayt yooyu. Yaakaar naa bu ngeen tàppee ci Google sax war ngeen ko faa fekk normalement. Fa min kil bidaa wa min kil xiyar wa min kil riyaax wa min kil matar wa anti amartana bi qatlil imaami wa qulti lana innahu qad kafar fa hab ataanaaki fi qatlihi wa qatiluhu indana man amar. Maanaam yow yaay la plus élevant, yow yaa ñu digal ñu rey ko, wax nañu yéeféer la, ñi rey ko léegi ba pare, te ñun pour ñun ci digle moom moo rey, ainsi de suite. Dellu leen ci téere yi ngeen xool bayt bi, wala ngeen tàppe ko léegi ci Google: fa min kil bidaa wa min kil xiyar wa min kil riyaax wa min kil matar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi. Alxaqu thabit wal baatilu zahiq. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Xam naa di wax rek histoire yi bay boo ñu def ci ndànk bu baax wàllu taarix. Lii muy wax amul werante ne moom ku jàng taarix yi danga ko gis, waaye nag mada sixatihi nag foofu la problème ba nekk. Boo demee ci taarix mu arrixoone yi, muy historien yi bind ci wàllu taarixu islam yii yëpp muy wax danga ko ca fekk, dëgg la, ak yeneen yu ko gën a ñàng sax man ko caa fekk. Waaye nag ta ñi nga xam dañuy bind taarix ba noppi di jéem a sàmmonteeg di jéem a indi rek la nga xam ne moo wér, ndax taarix moom lay sa taarixu maakaan, dañuy indi rek sotti la noonu ngir mën a gëstu wiraay baak nangam nangam nag. Loolu ak beneen jafe-jafe la, ndax lii nga xam ne moom la nettali moom kon dafa mel ne mu ak nifaaq la bëgg a jiiñ Aïchatu, ndax koo xam ne yaa xiirtal nit ñi ba ñu ray ko, dëgg la, boo demee ci téere ba danga koy fekk noonu lañ koy waxee, naan moo xiirtal nit ñi, uqtulu naasalan, noonu lañ koy bindee, rey leen Usmaan. Waaw, ba ko nit ñi rayee xëy na fa xilaafa ga jëm nangam. Loolu dafa mel ne kon loolu ñu koy naafiq la, ndax xiirtal nit ñi ba ñu rey nit ak rey nit ni mu toll ak ci anam gi ñu ko rayee, gannaaw ba nga wëlbati ko daane damay laaj deretam nangam nangam, ba taal ab xare, xare boobu nit ñu bari faatu ca, ay jullit. Bu dee nii mu ko waxee nii moom loolu lay junj. Moo tax daal taarix moom bay boo ñi def ci ndànk, ndax nettali bi boo ko déggee te gëm ko, jàpp ne nii la demee, am na pas-pas bu mu lay jox, kon danga daal di bañ a Aïcha. Ndax ñi nga xam ne dañuy dem bañ saxaaba yi, nekku jékku njekk di leen bañ, daa am ay nettali, am ay jaar-jaar yu ñu nettali ba àgg foofu dara. Kon nag kii yéefar la, kii ku bon la, kii nangam la, jërta bëgg. Waaw, koo xam da ngaa xiirtal nit ñi ba ñu rey ab xalifa, Rey ki nga xam ne bokk na ci ki gën ci nit ñi, bokk ci ñi wutu yonant bi, def ci diine islam lu ne, nga wëlbatiku ñu ne ñu rey ko, nga da tagg say biir woon na ngaa kontaan. Gannaaw ba nga wëlbatiku ne da moom ngay xeexal ba ay jullit yu bari loroo ca. Loolu pas-pas boobu foofu la lay yóbbu ci yu mel nii bu fekkee da nga koo gëm. Kon nag nañ def ndànk ci taarix. Li ma wax ne boo demee ci téere yi, ah kay mi ngi ci téere yi, bind nañ ko, waaye xam nga taarix dañoo bokk ci téere yi nga xam ne saytu ko, maanaam bokk ci téere yi nga xam ne dañ leen a segg, maanaam wàllu taarix. Te ne boo see wàllu xadis dañ koy segg, yu bari bari dañ koy segg, waaye boo ñëwee ci wàllu taarix nag moom dafa mel ne dañuy dajale di indi rek. Ñu néew ñooy sàmmoo, ñooy bind seeni téere taarix, sàmmonte ceeg jéem a indi la wér. Donte ginnaaw bi nag am na ñu toppaat leen lu ci nekk ñu indi ci ay tontu ak ay nangam nangam, waaye daal mat naa teey. Moo tax borom xam yu bari di jëfandikoo fa wajabal imshaaku amma shajara googu téere xam-xam yi jàngale, te sëñ Musaa Ka doon ko wax. Yéen yi daal moom ndegam xamoo ci dëgg-dëgg nu mu demee woon, te boo ko jàppee noonu am na fu mu la bëgg a yóbbu. La Sayyidna Umar ibn Abdul Aziz waxoon dañ koy nettali diggante saxaaba yi, coow yi ñu amoon nangam nangam, mu ne ah ñun de Yàlla musal nañ ci ba sunu loxo tëqu ca. Waaw, deret ya tuur woon seen diggante ak jàppante ya, sunu ñun moom suñu loxo dugg ca. Waaw, sunu tuuruñ ca deret, dara waruñu ca. Mu ne kon nag nañ góorgóor ba sunu làmmiñ sete ca noona, na ca suñu loxo mucc, na ca suñu làmmiñ mucc noona. Tilka ummatun xad xolat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Waaw, loolu la ay mbir la yooyu Yàlla yoo xam ne ña ko def fàggu nañ ca lañ fàggu, lu ca war seen diggante Yàlla dina leen àtte. Ñun moom ñu bañ ca, ñu fexe ba jëf lu baax rek ba ñu bañ ñoo topp ca yooya.